Ménageur yaa ngi nii. Waaw, Matar Ndiaye.
Waaw, ji ñu ngi ziar.
Maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay bégee bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Ah Cissé, maa ngi lay ziar.
Maa lay delloo bu ziar doomu Ñu ngi sant bu wér, alhamdulilah.
yaay. Yéen a ngi ci jàmm. Li dëkk bi di ruumandaat, xam ngeen.
Mooy lan?
Lamb dellu siwaat na ci sommet de nocturne, journée Jàmbaar Production bii ñu jëm jeudi bi le 10.
Mais loolu man maa leen ko waxoon ba lamb ji njëkkee changé. May leen jàpp leen ko nocturne. Li ngeen tëgg, su ngeen toogee ba di ko laam-laamee lu dul dimanche, ngeen xam ne ngeen weddi seen tekki seen ngemb su dee mbër. Lamb ji ngeen tëgg, su ngeen ko naatamlee ne dimanche rek ngeen ko mën a tëgg, ngeen tekki seen ngemb ci lamb. Maa ko waxoon assurance, wax naa ko Papa Sow. Waaw.
Kon lamb guddi dina.
Ñu jàppati ne dañ koy jàppaat dimanche. Mais li ma leen wax moom lañ mujjee dimanche ba amul nax saay, ñu mujj jàpp jour ouvrable. Nee naa leen gala bi ngeen tëgg, su ngeen koy laam-laamee ci dimanche rek ngeen bàyyi. Te Yàlla bu yàq day mel ni kuy defar, kuy defar day mel ni kuy yàq. Fii la lamb di dekkee. Jour ouvrable nit ñi nañ ko xëccoo ji. Alxamis.
Ñu jox leen alxamis bu baax.
Dimanche ndax di alxamis, waaw.
Dañ leen di dimanche.
Ndax alxamis su kàttanu Yàlla.
Añ ba pare naan ataaye joxanalu doo ko
Maa la wax loolu. Billaahi wallaahi. Nit ñi boo tëggee lu neex foo nekk ñu fekk la fa. Luc Nicolaï ñaata àjjuma fi la fi tëgg? Ñaata altine la fi tëgg bàyyi dimanche? Événement bi yaa koy defar, événement nga am, yaa koy valoriser, yaa xam li nga am nga tëgg ko fu la neex. Bu ko neexoon mu tëgg ko jam ñaajo, nit ñi fekk ko fa. Kili koro bu ko yóbboon nit ñi fekk ko fa. Ndax affiche bu rëy bi mu tëgg. Affiche bi nga tëgg boo ci lam-laamee dimanche bàyyi ko laa ko wax, tekki sa ngemb. Waaw.
Dégg nga li As wax de.
Waaw, dégg naa li As wax, mais loolu lu leer la. Li ma jaaxal nag, yow jege nga jàmbaar, mais man dama gis statut Modou Dia Dame Sène rek laa gis le 10 nag, gisuma ambulance ak garga kële garga, loolu xaw na maa jaaxal tamit.
Foo ko gis?
Non, dama ni statut yi may gis Modou Dia Dame Sène rek laa gis le 10, gisuma benn yoon ambulance ak garga. Loolu nag comme yow jàmbaar nga bokk, dama la ko laajaale nag.
Ambulance garga de ñooy bëre grand combat bi fii, loolu da ngay laaj.
Waaw de, dama gis.
Luy loolu?
Non, dama gis gars yi statut yëpp dañuy dugal.
Ñoo ko statut.
Non, man kay xam nga li ma la wax démb ba léegi.
Modou Dia moo jël statut def daam waa Dame Sène di jël riposte, mais garga de ñëwagul de.
Ah d'accord, waaw kon.
Ambulance ñëwagul.
Man daal lu ci mën a am nag.
Journée bi ñi ci war a bëre yëpp dinañ ci bëre incha Allah.
Doguma la, mais tey Mor yow loolu dafa xew. Ndax Mor tey tournoi bi boo yëpp la defal plateau. Defal leen promotion le grand combat. Grand combat benn jàkkaarloo lañ def. Boo xoolee Giro Seras ak Abou Diassé. Da leen denc. Petit combat rek la doon defal plateau.
Leer na de.
Waaw, de toute façon lamb ñu neex la moom. Jàmbaar li mu tëgg lépp. Mbaye Tine Junior Tony rek grand combat la bu neex. Modou Dia Dame Sène ñu kenn waxatu ko, ambulance garga bi ak yi ci topp. Ak xale yi noonu kay gis naa xale yi jënd yëpp ñoom prince ak boo yooyu. Lamb la tëgg de, wax dëgg Yàlla tëgg nañ lamb. Lamb ji moom même buñ ko tëggoo lundi suba day fees. Waaw, bu soobee Yàlla.
Lamb nocturne.
Dama ni lundi suba buñ ko tëggoon day fees. Lundi suba buñ ko tëggoon day fees incha Allah. Waaw, loolu amul werante.
Ménagères yi daal ànd ngeen.
Non, bu baax ànd nañ ci. Non, ñi li tëgg dafa baax, ñi li tëgg dafa baax de. Waa jàmbaar li ñu tëgg dafa baax. Waaw, dañ cee def xaalis nag macha Allah, ndax dañoo mën a fay. Yal na Yàlla defal sutura rek ba liñ ci séntu rek ñu am ci lu ko ëpp njortam ci barke.
Yéen ñaar ñi da ngeen a war bu jugee ci combat boobu, yéen ñaar a fas yéene laale. Zos ak Ada Fass, kii moo yor Zos, yow yaa yor Ada Fass.
Waaw, damaa daanoon ma bëgg a jël si revanche. Waaw, noonu la demee de. Damaa
Élève bee ko daan mu yóotu ji monsieur ba moo ma jaaxal.
Deet, monsieur be nag kii watul de. Liñ doon wax naan Dakar du saf ñaari yoon. Monsieur be est-ce que na saf?
Élève bee ko daan mu laaji monsieur ba xam nga ne.
Eh Zos, est-ce que du kii rek?
Xam laa yor.
Zos kii la doon ko waxati. Zos dafa mel ne blow man la de. Zos est-ce que mi ngi ci ba léegi?
Mais ñoo leen fii ngeen yëgal la jour laa bu da ngeen ñëw wàcc.
Ñëw.
Waaw, wàcc yëgal.
Man ak As.
Waaw.
Wala ñaari mbëri.
Yaag As kay yéen doo ñëw bàyyi sa mbër, As du dem bàyyi mbër.
Ah non, loolu kenn amul werante, mu jour lamb ja moom ku ne day lijjanti sa bopp rek. Mais li ma woote woon moo dama ko daan par la force.
Jaajëf.
Waxoon na ma ci Zarko. Waaw. Ma waaw, miin naa loolu.
Mais Pape Mbaye bii nga sol macha Allah rafet na de.
Ki Baye Cheikh Ndour moo fi jaar. Borom Thiès abima.
Ah, kii waroon na maa ñëwal ci plateau bi dafa sol grand boubou.
Boo ñëwee Thiès mu ñawal la te doo fay dara. Mooy ca li ci gën a pire mooy atelier bi mu yor. Mun naa la Afrique continentale bépp fa la ñuy jëlee si ay ñaw. Di ko yóbbu États-Unis ak fu ne ci àdduna. Lu leer laa lay wax. Ay ordinateur kese ñooñu day programme rek teg ñëw, amul ñëw loxo amu fa, ñëw machine amu. Man maa la wax loolu, kookoy bàyyi Cheikh Ndour.
Ñaw bi rafet na, set na.
Waaw, noonu la demee. Man nag day sama nit mooy ñëwal Sidi Diakhaté. Xam gis nga Sidi fu muy génn, tailleur Sidi mënta nekk tailleur bu ndaw, maa la wax loolu.
Mais le dimanche, déggal, jeudi mooy le 10 août. Xale yëpp dañoo fas yéene ñëw fii bëre wane seen bopp. Te yow yaay ménageur ambulance, yaay magam, yaay nijaayam, yaay papaam, yaay léppam ci làmb. Nan la waa Thiès fas yéene ñëw fii arène nationale?
Ñëw bu jafe, pour dire la vérité, ñëw bu jafe, mais dinañ remplir suñuy conditions yëpp ci kàttan Yàlla ak mbaaxam. Ndax as gor moom noppi naa moom boppam ca ba mu waxee mooy ba ñu ñëwee signé ni dañuy bëree ak contexte yi mën a am. Ku ne xam na ni métti na nga préparer sa làmb ba mu des lu matul 24 heures, nga dem ba même sarax yi waroon ci sa làmb génn. Ah, Yàlla dikk ak ay dogalam laay wax, parce que du promoteur bi, du kenn, Yàlla moo ñëw. Kon Yàlla suñu borom moo ko dogal. Mais ku ne xam ne ak fii réew mi toll, nga bëgg a jugaat ci lu matul une semaine après dem bëre ji, vraiment dina metti, rawatina muy jour ouvrable. Te ñun ñi ñuy topp ñëpp vraiment nekk ay xale yoo xam ni bis yooyu du leen arrangé. Mais nag ñun ci yoon rek la ñuy tënku.
Mais liggéey ba wàcc ñëw seeraan si làmb neexu.
Non, xam nga situation dëkk bi moo koy waral. Xam nga bu dul coow du dara, nitu Cees ragaluñu, mais kilifa yi ñooy tiit léegi ci bàyyi seen njaboot ci yenn waxtu yi. Loolu rek laa ci tiit, barke yonent bi.
Mais dara du am, jàmm day am, dañuy ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, incha Allah. Jàmbaar Production lu mu tëgg, sécurité bi la gën a fonk, ndax caaxaane wuñu sécurité.
Waaw, kon ñu ñaan ci Yàlla rek mu yóbbu ñu alxames ak jàmm, te Yàlla dogal condition yëpp réunir. Mais bis bi amoon nañ ci yéene joo xam ne de wax dëgg Yàlla gàtt gi rek moo ma ci metti man.
Garga 2 ci moom laa jógee léegi jël ko. Waaye nee na fa mu nekkoon démb, nekk fa barki démb, tey la fa gën a nekk.
Waaw, mais ku xam ku xam ku xam ku ma xam xam ni man li may wax, samay wax moo jëfi ambulance benn lay doon. Man li may wax moo jëfi ambulance benn lay doon. Ñëw nañu 2STV, man leen dafa aay gaaf du bëre si. Non, vidéo yaa ngi fii.
Boobu rëy na de.
Ñëw nañu 2S ñuy dugg, man leen daa aay gaaf. Lamb ji mu bokk na fexe ba na ñëw, ñu ni ma dina ñëw, man leen ma xalaat ni du ñëw. Neel Garga de na préparé wu. Ñun duñu tëkku benn mbër, duñu menacé benn mbër, waaye bu alxemesee ci kàttan Yàlla ak mbaaxam, yuux dina jib fu ko kenn foogewul, loxo dina dem gémmañ te du yóbbu ab tib. Man maa la wax loolu.
Maa lay jaajëfal.
Jëlal yow.
Ana ambulance fi mu toll nii, nu mu def?
Mi ngi ci lim nekkoon, musu cee jóg, ànd ak waa dëkkam, ànd ak Kajoor gépp, di ñaan ci Yàlla suñu borom mu may ñu ndam. Foofu rek lañ toll, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Yàlla na jàmm am ba bis bi am. Loolu rek lañuy ñaan, jàmm yàlla na am ba bis bi am, macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Le professeur de Lansar, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah.
Le 10 août fii ci arène nationale, Jàmbaar Production daf fi organisé, boole xale yëpp ñu fas yéene bëre jeudi bii ñu jëm fii ci arène nationale, semi nocturne. Ban gis-gis nga ci am, lamb guddi?
Waaw, loolu la, làmb situation bi mu toll la rek, parce que jamono ji ku ne dañuy ñaan Yàlla jàmm rek, parce que li waral li coow li coow dëkk bi moom moo tax. Te ko am ko xam ne journée boobu neex na, journée nekkul journée mercredi, nekkul journée jeudi, ku ne xam ne loolu journée dimanche la, du journée sax samedi. Mais dañuy encouragé waa jàmbaar bu baax rek, te nañ jàpp parce que ñoom ñu ngi jàppale ndaw ñi quoi, waaw.
Lamb jooju dina neex.
Non, lay neex parce que ñoom ñëpp am supporter ba pare, làmb xale la quoi, waaw.
Nan nga gisee ci xale yi?
Non, neex rek, dana neex, day neex moom, macha Allah, waaw, macha Allah, waaw.
Tidiane Faye am na fa adversaire?
Non, man moom bàyyi ma kenn moom, man moom fépp laa.
Yooyu, est-ce que am nga fa adversaire?
Non, ñëpp man bàyyi na, man bëre bu pour benn mbër, man maa ngi bëre pour mbër yëpp rek, képp ku ma pare bëre rek, bëre ñu bëre.
Non, da ngay maye xale yi wala da ngay bëre seen?
Moo commencé bëre ba léegi saison bi ba mu jeexee ba léegi, daanaka ba ma bàyyi bëre sama morom ba léegi, ay xale laay bëre, man maa ngi bëre ak ñoom, waaw.
Sa morom.
Non sax li làmb fi mu toll.
Nga morom ci làmb.
Làmb fi mu toll la. Làmb da ngay bëre ak say naatango, bëre ak say mag, bëre ak say rakk, loolu moo fi nekk. Ñun phase boobu lañ toll. Waaw. Tey ni may chance ba dañu may chance, loolu rek.
Mais war nga mën a may chance, wax ni xale bi gis naa ko ci samay génération, Gis naa ci sama bopp pour may ko sax.
Non, wax dëgg Yàlla, Tidiane doxewul noonu, man nag doxewu ma loolu, wax dëgg Yàlla.
Tam booy bi ne yaa ko dëkk sax.
Non, man du ma dëkk foofu, dépassé naa loolu, wax dëgg Yàlla. Tey jii nii munoo lamb mun na jeex te gisoo benn booy bu ne jox la ma Tidiane, loolu mun na ñàkk, mais lamb moo demee noonu quoi, waaw.
Jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay seet bu baax. Waaw, di encouragé sama booy bi nga xam moo bëri tey ñàkk rek, muy nu mu gën a góorgóorlu, Yàlla baax na, jaajëf.